Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou Thioune, dégg-dégg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool tànn dëgg wér. Tey di samedi 7 juin 2025, fii ci kër Soxna Aida Saliou Thioune, ngeen gis noonu sang bu tedd bi mu génn ñëw ngir waajal julli gi nga xam ne imaam Serigne Saliou Samb fas yéene koo jiite ci julli tabaski gii. Ngeen gis ko mu ànd ak bunta mi, soxna Boto Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune. Yéen a ngi gis noonu mbooloo mi, muy góor muy jigéen, moom ñëpp ñëw. Yéen a gis noonu sang bu tedd bi, soxna Aida Saliou Thioune, jëmmi Serigne Béthio, mu ànd ak soxna Boto Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune, nga xamante ni imaam Serigne Saliou Samb yegsi na, ñu fas yéenee waajal li nga xamante ni mooy julli gi. Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou Thioune, dégg-dégg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool tànn dëgg wér. Tey di samedi 7 juin 2025, fii ci kër soxna Aida Saliou Thioune, ngeen gis noonu sang bu tedd bi mu génn ñëw ngir waajal julli gi nga xam ne imaam Serigne Saliou Samb fas yéene koo jiite ci julli tabaski gii. Ngeen gis ko mu ànd ak bunta mi, soxna Boto Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune. Yéen a ngi gis noonu mbooloo mi, muy góor muy jigéen, moom ñëpp ñëw. Yéen a gis noonu sang bu tedd bi, soxna Aida Saliou Thioune, jëmmi Serigne Béthio, mu ànd ak soxna Boto Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune, nga xamante ni imaam Serigne Saliou Samb yegsi na, ñu fas yéenee waajal li nga xamante ni mooy julli gi.